Tey ñoo ngi ànd ak fii ak Baye Fall yi moom Serigne Cheikh Fall ndigal roqee. Tey nag ñu gontoon fii ci bâtiment bi, ñu ñëwoon fi nag doon xool liggéey bi fu mu toll. Baye Fall yaa ngi fi, murid yaa ngi fi, ñëpp ngi fi. Ñi nga xam ne ñoo ñëwoon fii di ci waa site bi nga xam ne mooy Ila Touba TV, te ñoo fi ñëwoon ci fii ci Colobane ci liggéey bi. Ñu doon xool nag fii liggéey bi toll. Baye Fall yaa ngi fi, soxna yaa ngi fi, ñu ngi def lépp luñ mën ci sëriñ bi. Lépp rek seen yitte mooy sëriñ bi ak seen waxin, seen doxin, lépp sëriñ bi la. Waaw. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Te ñoo ñëwoon fii di xool liggéey fi mu toll ci waa surtout Ila Touba TV. Waaw, liggéey baa ngi nii, Baye Fall yaa ngi si liggéey bi. Waaw, sëñ Cheikh Fall ndigal roqee yàgg fi loolu te wér Fall. Waaw, ñu ngi fii si liggéey bi, liggéey bi Cheikh Fall ndigal roqee ànd ak Baye Fall yi. Waaw, Serigne Cheikh Ndigal Fall yàlla fi yàgg te wér. Ñoo ngi fii si Colobane. Waaw, nga xam ne liggéey bi rek moo leen ñor. Waaw, murid yaa ngi nii. Waaw waaw, ànd ak Baye Fall yi.